Bu ñuy fas it, mbokk yi, li gën a bari ci jàkka la ñuy fasee. Lu baax la, ab sëy mënees na ko fas ci jàkka, ndax yaakaar fa barke ak seere yu bari yi ak ñaan yañ fay ñaan. Waaye nag nañu bàyyi xel wormay jàkk. Li ñuy tudde al ijab wal qabul, mën nañ ko def ci jàkk, waaye nag bu dee waxtaan day am, waxkat lu baax yi ne fa di sànni seeni kàddu, nañ ko defee feneen. Loola moom kon nañ fasa ci jàkka ji, dem ba ci kër yi nag, yeneen ya dagan te jàkka di ko tere ñu def ko fa. Waaye biir jàkka moom dees fa toog di sànnante ay discours yoo xam discours yi àdduna la, te léeg-léeg it ay mujaamalaat la, bari na ci lu ñuy wax loo xam ne demewut noonu. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Kon mën nañ fas ci jàkka ji, fas li tudd fas bu jeex, la ca des lépp nag mu demee ci kër yi ñu defe ko fa. Bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel, yelu gu ëpp gi ñuy yelu fasub sëy. Day toog ci barab ñuy fas, nit ñépp toog, ñu ne ñurum ñurum deyante, jekki-jekki ne jeex na, tàllal leen loxo yi ñaan. Yow ñu wowoon la ngir nga nekk seere, boo génnee bu ñu la ne waaw la xewoon fee, nga ne ah, daam ko ñu doon may de, kum doon, nga ne xaw ma ko, te seere nga de, te xamoo ko ñu doon maye. Kon yaakaar naa ne yelu googu it nag nañ wax nit ñi ni diw la ñuy may diw, yéen ñii fi teew ay seere ngeen ci. Boo léegee ku ne mën caa nekk seere, bis sàngam de teewoon naa ca jumaa ja ñu may diw, di ko may ku tur diw. Doonul ab mbóot mu ñuy deele noonu rek di ko yalu mu jeex mu jeex. Kon ñi fi teew dañoo war a xam li ñuy def lu mu doon. Loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel, ndax li tax ma wax ko mooy day jur léeg-léeg. Am na mbokk moo xam ne teew na ci ab sëy ñu di ko mayee ci barab yi, ba mayee ba dem, ginnaaw bi la yëg ne diw lañ doon may diw, te kooka ku mu bokkal, maanaam mook maamam ñoo bokk benn baay, góor gi ak maami jigéen ñoo bokk benn baay. Nga xam ne moom bu fekkoon te ne wax nañ ko foofu, bu ko déggee dana mën a wax ne ah, yéen ñi ngeen di boole waruñoo ànd de, waaye yëgutoon ne ñoom ñaar la ñuy maye. Ay ñaari fan teg nañ ko ca bañ leen fasalee, ñoom ñu ànd dem tukki, ñu toog ay fan door a yëg ne ab sëtam lañ ko may, dëgganu ko, ñu door koo dindi. Loolu li ko waral kumpa gi ci la bokk. Waaye boo nee diw la ñu may diw, am na ñu xam askan nañu ne ah, diw war na mën a takk diw. Bu dee lu wërta mën a nekk, ñu daal koy lijjanti ci saasa mu yam fa. Loolu it jàpp naa ne yi war a leer ci lay bokk léeg-léeg. Bi ci des it, maye soxna it ñëw rek, loolu moom ilimaan yi ñoo ko war a bàyyi xel. Ay gars yi ñëw rek ne la diw lañ bëgg a mayal, ñëw diw Mati Ndaw ngay may Ibrahima Ndaw. Yow xamoo koy Mati Ndaw, xamoo ko Ibrahima Ndaw, xamoo luñ doon, nga daal di fas. Te mën naa am mënuñoo dencante, mën naa am Mati bi mu tasee léegi matul weer, mën naa am yu baree nga ca. Moo tax léeg-léeg nga fas soxna ba noppi ñu jekki-jekki ñëw ne la sëñ bi ki nga fasoon baaxul. Moo tax baax na bu fekkee ne ñi ñëw di la ñaan di la fasloo xamoo leen, xamoo fu ñu toll ci xam-xam, laajal ñii ñi maye ñoom ñaar luñ seq ak ki ñuy may soxna kan la. Sëriñ Fallou Moussa Abdou Khadir xafisahullah mas na cee tasaare lu am solo, bind ay laaj yoo xam ne ku ñuy fas dañ na la waaw sart laaj yi, bu sart bu laaj yépp tontoo ñu door laa fasal. Loolu lu am solo la, ndax day dimbali nit ñi. Nit ñi am na ci ñoo xam ne bonuñ, dañoo xamut lu bari, jàpp nañ ne dagan na fekk daganut. Loolu nag kon buñ dikkee di fas si, nga ne yem ci rek laaj tur yi daal di fas, loolu xaw naa gàtt léeg-léeg. Bu doy ñoo xam nag, nga xam ne xam nga ne ñii moom duñ fi indi am lënt, mën ngaa sukkandiku ci xam-xam boobu. Waaye bu dee loolu la leeru moom, gëstu leen. Bu dee ñoo xam ne wóolu woo leen ci xam-xam it, gëstul ñaar ñiñ bëgg ñu maye leen ñuñ doon. Kilifa gu baax radiyallahu anhu mas naa fas ab sëy ci këram, ci jàkkaam. Ci ëllëg sa am ku ñëw ne ko sëñ bi, ki ñu la doon mayeloo dem sama soxnaa te wëccu ma ko woon. Sëñ ba tàng jër, woo bàyyi soxna si ne ko yow seytaane nga, yow mi fas loolu fasul lu baaxul, seytaane nga. Moo tax yooyu dañu mat a moytul. Kon di laaj ba xam ñaar ñi war a maye tey jii ndax yoon santaane nañu maye leen ci askan, ci nàmpandoo, ci ndax dafa armal ak ci ndax li mu matut. Yooyu yëpp lu ñu war a xool la, yooyu yëpp lu ñu war a xool la. Léeg-léeg nag kenn du xool yooyu, dañuy fas rek. Léeg-léeg ñu fas ba ci biir nag ñu gis ci ay yeneen.
Bokk na ci njuumte yi takk soxna ngir ami kayit. Mbokk yi, takkum soxna jublu gu sell la ci lislaam. Dégg naa suñu mbokk yi ci biti léeg-léeg ñu dem fenn di wuti kayit, loolu suñu blaar ñoom xam nañ ci xam dara. Dem wax ak nit, fay ko xaalis, ñu signé contrat ne soxnaa ma, bu amee kayit bu jeex. Ndax xam ngeen ne sëy jidduhu jiddun wa hazluhu jidd. Saa boo ñëwee ci nit ne ko may ma soxna si, kaf kaf rek jëmu ci. Léeg-léeg gis doom, waaw yow sa rakk ci dama ko may, mun la jëlal. Bu fekkee ne wala yow ma jëlal jooju, sëy ba fasu na. Yooyu kaf jëmu ci. Kon yooyu ñuy wax signé ay contrat ne ab sëy la, bu fekkee toog ngeen ñu wax ne maye nañ ko, ponk maye jaar fa, ab sëy la. Donte yéen jàpp ngeen ne du sëy, ci lislaam sëy la. Bu ci kenn faatu ci diggante bi te ngeen nekk ay jullit, kenn ka doy doon. Kon yooyu mata moytu la. Te it nag bëgg ami kayit nag jërut wax lu wérut. Sëriñ bi nee na wax lu wérut day yëkkatiku ba dem ba aras taxaw fa naan man maay naru diw, ñépp di la móolu. Kon loolu mata moytu la. Looy wut rek wut ko ci ngor, wut ko ci njut. Yonent islaam noonu na ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo. Am na sàkku yoo xam ne ñaaw la nag, bëgg ami kayit wur tax nga takk soxna soxna takkoo ko, dañ ko tuddee soxna te du soxna, loolu amul solo. Bokk na ci njuumte yooyu, loolu luy faral dem ci bitim réew la. Nit koo xam ne du jullit, ab kitaabiye la, ab jullit bëgg koo takk, ñu ne dem ca jàkka ja wala ci daayira ba daal ne ana sëñ bi kaay maye ko. Yow lu sa yoon ci ab yéefar, boo ko fasee fasuwut. Ku dut ab jullit, jullit sañu ko maye. Mbokk yi, ñooñu boo leen bëggee dina takk, seeni kilifa yi ñu bokkal diine ñoo leen di maye, wala ñañ bokkal diine, seeni làbbe wala seen ñeneen. Waaye donte baayam moo la ne maye ko, sëñoo ko maye, ndax wakiil dañ ciy sart mu mel ni wali yu war a mel, te ab wali yu jullit la war a doon. Kon ki la wakiil te du jullit, yow mënoo ko wuutu ci takkum soxna. Kon yooyu lu ma ta moytu la. Bépp sëy buñ ci fas nañ xam ne war nañ ko fasaat, ndax ñooñu yow yilifoo leen. Bu tuuboon nag ba dugg ci lislaam moom, léegi ay mbokkam yilifatuñ ko. Moo tax fi ne day ab jullit bu fekkonte ne ab góor la mu tuub, ay doom yu jigéen tuubuñ, yilifatu leen. Doom yu jigéen yooyee bu fekkee ab jullit bëgg na leen takk te mu nekk ahlu kitaab, da ngay dem ci seen ñoñ diine wala ñañ seeni mbokk yi ñu bokkal diine ñu may leen. Lislaam mi daganal nga takk ahlu kitaab moo daganal ñoom ñu may la ko. Léeg-léeg gis koo xam day wax ne ñoom sax fas nañ ko, waaye dama ko bëgg a fasuwaat fii. Looy fasaat fii? Boo ko fasee fasuwul, ndax ñoom yilifuñ ko ba di ko fas. Loolu it ci njuumte yi faral di am la, mbokk yi, ñu war ko bàyyi xel. Bokk na ci njuumte yi fasub sa it cen yu seer yiñ ciy def, di tiitaroo may naa ko nangami million, du ndam de. Sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam jël na ay soxna maye ay doomam. Bu amoon ko yayoo cen gu rëy foofu ci moom lay tàmbalee. Nit ñu baax ñëpp ñi nga xam yóbbu nañ seeni njaboot fu ne, kenn mës dégg alal ju ñu tudd. Kon alal du sëy, ngor mooy sëy ak diine ju rafet ak jikko. Kon yonent bi it noonu na sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci liy tax jigéen barkeel, ngoroom yomb ak kenam yomb, muy gaaw ami doom, gaaw am doom. Mais loolu liy barkib jigéen mokk na ci boo koy ngoro ji kenn du la sonal. Waaye lu ñu laaj la ko, mais dëkk sànga bi nga xam ne boo fa dee ngoro da nga fa bayub tool, da nga takkub néeg, da nga nangam, lépp yaa koy def, ñu door la may. Loolu jafeel la. Kon yombal la ko ak it cen nga ñu laaj la lu néew. Loolu bokk na ci li barkeel. Waaye yenn lim yu bari yi ñaareel li muy jur rek mooy bu ngeen doxee tuuti seen diggante naqari, fayu konte alal ak ñaawoo jaru ko nag. Loolu it njuumte yi ñu war a bàyyi xel la. Nit mëni su ko jënd.
Léeg-léeg gis koo xam ne moom day jàpp ne alal mooy tax mën a am soxna si, tax mu jaral ko ñàkk ci alal ju dul jeex. Day tax ñu gën laa xeeb rek. Gis nga, bu ñu la xeebee ngir leneen, alal mënta tax ñu naw loola. Mën nañoo lekk sa alal nag, waaye teewut fa nekkoon lañ nekk. Loolu it nit war naa am fulla bàyyi ko xel. Bokk na ci njuumte yi am foofu itam, ñàkk a bàyyi xel li sëy taxaw, mooy al ijab wal xabool. Mbokk yi, ci la sëy di taxaw. Loo mën a wax ci sëy bi, jàngal fatiha, jàngal lu ma doon, néewoo ko fasal naa la, mu ne nangu naa, sëy amagul. Kon jàng ak ñaan rek daal ne fas nañ ko, lu doyut de. Faaw ñu ne fas nañ ko, nangu na. Loolu nag bu ñu ko xasee wax, sëy ba fas na moom. Doon ti waxoo dara, da ngaa jékki-jékki ñëw rek may ko, mu ne fasal naa la ko, mu ne nangu naa, mën a gën a jóg dem bu leen neexee. Donte sopp nañ nag sant Yàlla, julli ci Yonent bi, xutba, waare tuuti, wax luy tax ñu xam li ngeen def lu mu doon, waaye du ci sart nag. Moo tax loolu mat naa bàyyi xel, ijaab wal xabool, mu leer nit ñi ne may nañ ko, nangu na. Waaye yelo gu metti gi dana waral ñenn ñoo xam ne xamuñ li ñuy wax sax, nga ne leen ñaanal wala mayel, mu jàng fay te ñetti yoon daan ne ceel, nga jàpp ne fas na, fekk fasul dara. Loolu it jàpp naa ne yu war a bàyyi xel la ci biir bu ñuy xalaat yu mel noonu. Bokk na ci yooyu ba tey di tàggale. Fii da ngay dégg ñu naa la kii kat gone la, cen gi bokkut ak bu dee ku mas a dem kër. Aqallu sadaq amul gone ak mag. Li tudd aqallu sadaq, képp ku ñuy maye faaw joxe ko. Sadaqul misli mu am loolu. Sadaqul misli moom mooy liñ baaxoo jox jigéen ci barab sàngam, nga xam ne weesu na aqallu sadaq. Loolu moom day topp ab jànq ak ki doon ab jeeg, ki doon mag, day topp sax famille bi mu bokk. Ndax ñenn ñu ne lañ jàppe ne lii mooy ku fi maye diw kat, diw ak diw, ay bàjjanam, ay magam, lii lañu maye woon. Loolu la ñuy tudd sadaqul misli. Loolu nag kiñ mësta maye ak kiñ mas a maye mën nañoo wuute, waaye li tudd aqallu sadaq moom amul wuute diggante ku mas a dem fenn ak ku mas a dem. Loolu it mat naa bàyyi xel. Loolu ay njuumte la woon, lenn ci ay njuumte yu xew ci bu ñuy fas ab sëy, ñu bàyyi ko xel baax a baax.